Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba nee na duunaka yaa man laylatul xadri taruum nasman xawaa bi ma haka ahlul ulum. Yow mi nga xam ne yaay sàkku laylatul xadri, duunaka jàppal, téyel ma présenté la, téyel ma jox la nasman xawaa bi ma haka ahlul ulum, way woo xam ne la borom xam-xam ya xam Yàlla dëgg moom lañ daje. Mu ne in istahla ramadanul azamu bi laylatil isnaini yaa man yafhamu fa laylatul xadri takunu abada fii taa'i ba'dal yaa'i inda man hada. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor, bisub altine nga njëkk a woor, su boobaa fii taa'i ba'dal yaa'i, nee na su boobaa 10 guddi yaak juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri, du àgg ci 20 sax. Mu ne lakin isaa stahla sahru nusuki yawma sulaasaa'i fa laylatu haki. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor bisub talaata, su boobaa 20 guddi yaak juróom mooy doon laylatul xadri. Wa in yalu bi yawmi larbu aay fa innaha fi zaayi ba'dal yaa'i. Nee na bis boo njëkkee woor bisub àllarba, su boobaa 20 guddi ak juróom-ñaar mooy doon laylatul xadri. Wa in yalu yawmal xamiisi ramadan fa fii kajin bil jiimi tilka tustabaan. Nee na bis boo njëkkee woor bisub alxames, su boobaa 20 guddi ak ñett mooy doon laylatul xadri. Amma isa bil jumatil hilaalu laaxa fa fii katin ala ma qaalu. Xanaa booba day moo gën a tee sori. Nee na bis boo njëkkee woor bisub àjjuma, su boobaa 20 guddi ak juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri, nga xam ne mën ngaa def laylatul xadri suba jot nga wari ji. Wa in yalu bi sabti yaa xaliili fa fii akin rumtil ka bi tabjiile. Nee na bis boo njëkkee woor bisub gaaw, su boobaa 20 guddi ak benn mooy doon laylatul xadri. Amma isa billah di qad laaxal xilaal fa fii kasin rumaha faqad tamal maqaal. Cheikh Amadou Bamba nee na bu fekkee ne dangaa njëkk a woor bisub dibéer, su boobaa dong la laylatul xadri di nekk 20 guddi ak juróom-ñaar, waaye lu mooy bis boobu laylatul xadri du nekk 20 guddi ak juróom-ñaar, bisub dibéer rek nag, bisub dibéer rek. Waaye wa fii maa xaaloo ahlul huda turaafiqul jum'ata witran abada. Loolu mooy miracle bi, mujisa bi mi ngi noonu. Bis yëpp mën na la koo wax, nga jàpp nga ne waa ji day làmbatu, day tatone, waaye nee na dat bii ma lay wax ba Yàlla di taxañ jënd bi, bis bu ma la wax bu ñëwee guddi àjjuma lay tombeel. Bam ñu ko waxee léegi de mat na 100 at, waaye radiyallahu taala anhu lam ñu waxoon ba tey soppikuwul. Kooku day xanaa mën nañoo jàpp ci waxam. Lam la waxoon ne la nii lay demee, sa waay kuy tatone du wax loolu. Ne la li ma la wax ba saa di taxaw bu ñëwee bis sàngam fu mu mën a tourné rek guddi àjjuma, ba mu ñu ko waxee ba tey fu mu doon rek xeelal bu dal ci guddi àjjuma ga rek. Est-ce que ku Yàlla déeyul kuy tatone dana wax loolu? Lu leer nañu ku ca jàppul loo jàppati.